Niwaana nga gis pël bu mënul fas ak jat, waaye niwaana nga gis pël bu mën kon ni sama góor gi mën, muy góor gi Sow. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Daw nañ ci àll bi ay kilomètres, àllug Ranérou Ferlo bi, waaye daw nañ ay kilomètres kilomètres. Li ñu ko jaral mooy dajeek ponkal, dajeek góor yàlla, ku mën fas, ku mën jat, ku mën xas, ku mën sunguf, ku mën reen, waaye ku mën ci sunguf si nga xamante ni moom lay def gaay yi. Sunguf saa ngi dem ba fu ne, mbokk yi di ko woowee fu ne, di ko jëlsee fu ne. Ku dëkk ci àll bi laay waxal tey, ku min àll bi laay waxal tey, waaye ku xam reen ak sunguf, ndax pël fas lañ ko xamee ak jat. Mbokk yi, lu doy waar dafa xew ci réew mi. DPG bi nga xam ne le président Ousmane Sonko teg na ko, am na point yoo xamante ni jugaat na, coow li tàmbalee am ci réew mi. Góor gi Sow ne ma kaay ma indil la actualité loo xamante ni sax réew mi, su ma ko waxee tey émission bi damay ragal ku nekk dana ci jariñu, waaye ku nekk dana xam ni réew mi daal ku njëkk a yeew rek daal di sàng sa morom. Mbokk yi, révélation yu am solo yu doy waar danañ ko def tey ci gone gi nga xamante moom mooy Ousmane, takk moroomu waajuram bu jigéen 53 ans. Waaye góor gi yamul foofu, nee na ma dinaa waxtaan ak askanu Sénégal ci li ñu nar a, ci li ñu war a dugg ci 2025 bi, ay révélation, waaye ànd ak Adji Sarr mi nga xamante ni ma ngay wax ne nañu ko attewaat. Ndeye Khady Ndiaye sax jug na ne nañu attewaat procès bi dox digganteem ak Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mbokk yi, balaa boobu dama koy bàyyi moom góor gi Sow mu nuyu mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh bi.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu Lamine, waa Allô Sénégal. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la jaajëfal ni nga jógee boo fi nga xamante ne foofu nga jógee ba nga ñëw fii Ranérou Ferlo. Maa ngi la si sant, di la gërëm. Xam nga fii àll la, soo gisee nga xam ne, nga xool ne nga xam ne àll la. Wante nag lépp lu fépp foo gisee foo la jaaxal, yow journaliste boo xamante ne foo gisee lu la jaaxal rek nga ñëw boo fii. Loolu nag du dara lu dul suma maam bi ma àndal moo tax nga ñëw ba fii. Dafa am ku la musoon indi fii, loolu moo tax nga jaaxle nga ñëw ba fii. Lépp loo xamante ne pour nga mun si am ndam. Waaw, journaliste foofu fu mu nekk def si bëgg am ndam, loolu moo tax. Loolu moo tax su ñëwee fii rek nga bëgg si am ndam, nga ñëw ba fii. Dafa am ku la indi woon fii, kooku xamuma kan la, wante nag si suma maam bi laa indi woon. Man gis naa ko fii bi jour boobu, gis naa la fii. Waaye nag bi nga ñëwee fii si laa la xamee. Ma ne la yow la kan, nga ne ma ma la Lamine. Nga xamal ma lépp. Loolu moo tax ma xam ko. Àll bii nag soo gisee ku si ñëw, xamante na macha Allah. Maa ngi la si jaajëfal loolu. Maa ngi la say remercier. Sa sonnaay bi nga ñëw fii démb ba léegi, yaa ngi ñëw fii fanaan suma kër. Wante nag dum wax dara. Mbirum boo xamante ne man maa ko donn, dootuma nekk si kër gi. Si àll bi laa nekk. Bi nga ñëwee foofu, loolu moo tax ma wax la ko. Wante nag Yàlla xamante na bi nga ñëwee ba fii, am naa si contact loolu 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 loolu. Amul ko la indi fii nag ku dul ki la indi woon fii. Dum wax turam, wante nag am na loo xamante ne xam nañ ko. Si àll bi lañ ko mun fekk. Si àll bi lañ ko mun bàyyi. Amul leneen lu dul si àll bi.
Mais dama bëgg ñu waxtaanee xam-xamu pël, dama bëgg ñu waxtaanee xam-xamu culture, xam-xamu yoo xam ne dañ koy donnante. Mel na ni pël ba gone gu am 7 ans, boo jàkkaarloo bu la nuyoo téye sa loxo wax la lu dul dañ. Seet da ngeen koo donn, da ngeen koo téye ba seet gi nga xamante moom moo gën a wér, dañ naan ci pël yi la ne. Lan moo tax ñuy wax seet da ngeen koo nekk, da ngeen koo nekkaale, da ngeen koy nàmpaale, da ngeen koy judduwaale sax yéen pël yi? Seet gi ngeen yor lu mu doon?
Waaw, am na loo xamante ne dañ koy donn. Xam nga soo gisee suma maam bi wax la, am na loo xamante ne dafa am findeel. Si loo xamante ne yàgg na trop, yàgg na trop. Waaw, wante nag du dara. Lépp loo xamante ne yaa ngi si àll bi, nekk si àll bi, xam garab yi, xam lépp. Loolu Yàlla moo la koy jagleel.
Mais ñëw ma ci, balaa maa ñëw ci garab yi, damay ñëw ci seet, ndax gis naa ni sunguf yi bëri na lool te fonk nga sunguf, mais ci seet laa ñëw, seet.
Waaw, seet bi xam nga lan la. Amu ñun suñu nekk ay xale sax, ñu am ay 7 ans. Suñu maam yi dañuy commencé seetal, dañuy commencé jàngal. Ay li nga xamante ne moo di mbirum yu ñuul ak yoo xamante ne yu weex la. Waaw, si àll bi.
Si diggante badaaki ak loo xamante ne mooy guy ak loo xamante ne mooy mustooki, yëpp dañu koy feeñal. Waaw.
Ci bi ngay doon gone.
Waaw, bi ngay doon gone.
Waaw.
Si àll bi am na loo xamante ne am na ay garab yoo xamante ne lu mel ne dara ɓoggel, lépp dañ ko xam. Waaw, lépp dañ ko xam.
Garab yooyu lu muy def?
Waaw, garab yooyu am na lu muy firndeel lu bari, lu bari, lu bari, lu bari. Di faj lu bari.
Mais nopp gi gën a wér ci pël yi lañ ko xamee mooy ñam joodo. Te bu dul ñam joodo am na yeneen yoo xamante ni xeeti noob la. Waaw, yu dëgër dëgër yoo xam waaw.
Lamine, bi nga jógee ba Kees nga ñëw fii, dama la rus torop. Wante nag, ñam joodo moom, dafa nekk loo xamante dañ ko taamu. Si diggante loo xamante ne dangay bëgg a takk jigéen.
Waaw.
Si kër, nga indi ko ba sa kër, nga bëgg ko def ñaam joodo quoi. Pour mu toog.
Waaw.
Pour mu toog, waaw.
Mais ki nga xamante
Sénégal jiital nañu ba jiital boo xamante ne suñu waxee sax, su moytul ñu wax kuwa. Kuwa na fekke wuñ ko. Xamuñ ko. Waaw. Kuwa mooy sind. Kuwa si pulaar mooy sind.
Loolu lu muy jariñ ak lu muy def?
Mooy Sind. Sind nag, sindake ma ɗum waɗi ɗum. A faami? Waaw. Loolu xam naa ne mënoo xam si olof.
Waaw.
Waaw.
Loolu ci xeeti noob la.
Lu ñu fekke mooy kuwa. Yaakaar naa lu ñu fekke mooy kuwa.
Loolu ci xeeti noob la.
Waaw. Non, non, du bokkul ak xeeti noob. Mooy lu ñu fekke, lu ñu fekke.
Mais
lu ñu fekke. Wante xeeti noob, am na ñoo xamante ne mus naa la wax loo xamante ne ay ngoob yoo xamante ne dañu koy tibb si sa tànk.
Waaw.
Wala ñu tibb ko si biir taal. Taal boo xamante ne dañ ko doon taal di si togg wala lu mel noonu.
Waaw.
Waaw. Wala ñu tibb ko si sa tànk. Loolu yëpp si ay ngoob.
Mais ki nga xamante ni tey ci par téléphone rek nga mën a dégganteeg moom, wala ki nga xamante ni amoo, mënoo tibb tànkam wala mënoo koo jox mu lekk. Kooku à distance noo koy noobee? Ki nekk Sénégal bëgg a nekk ki noob France wala bëgg a noob ki nekk France wala ki bëgg a noob koo xamante ni daal gisante woo leen, amoo accès ci moom, noo koy Waaw.
noobee? Si wàllum seet. Seet am na boo xamante ne dañ la gis, ñu gis la si jahran bi sirri wal jahri, Yàlla moo ko wax. Yàlla moo wax bi sirri wal jahri. Loolu moo tax ñu si seet. Ñu day seet si kurus, ñu seet si suuf, ñu seet si ndox. Loolu yëpp si biir ay seet la. Suñ si seetee rek daañu xam lépp luñ la war defal si biir àll bi. Dégg nga?
Waaw.
Àll bi nag, moom la ñu bàyyi. Sénégalais yu bari, yu bari dem nañu. Wante nag bàyyi nañ fi wërsëg.
Ñu bëri dañoo tukki, mais seen wërsëg mi
ci. Am na ay garab boo xamante ne suñ ko doon yóbbaale, seen wërsëg day dina gaaw. Loolu mooy taal seen biddéew. Biddéew daf nekk loo xamante ne, biddéew daf nekk loo xamante ne muy nekk si kaw asmaan ak suuf. Loolu biddéew la, Lamine.
Waaw.
Yow mi sa biddéew mun nañ ko gis si diggante asmaan ak suuf. Wallahi azim, ñu taal si nga am alal bu dul jeex, nga dundee ko fi Sénégal.
Te doo génn réew mi.
Fekk demoo fenn. Wallahi azim, fekk demoo fenn. Man mi maa la wax. Alal def nekk loo xamante ne dañ koy traduire. Ñu def ko loo xamante ne si biddéew lañ koy jaare. Ñu jaare ko si ki nga xamante ne moo am ay milliards de milliards.
Waaw.
Ñu jaare ko foofu. Suñ ko jaare foofu, ñu taale foofu sa biddéew.
Waaw.
Nga am ay milliards. Fekk buusoo mètre, nga am si ay milliards. Nga dundal si ñi nga xamante ne ñoo am sa yaakaar si kaw nag. Ñu seet sa tur ba xam ba pare. Ñu xam si.
Kon loolu du ñëpp lañ koy defal.
Non, non. Si kaw ñu seet sa tur ba pare. Ñu xam yow sa bopp sa tur. Am na loo xamante ne mun nañ si seet, mun nañ si taal sa biddéew si loo xamante ne ay 15 jours lay doon wala 30 jours, jeex na. Wallahi lazim.
Ci temps bu gàtt boobu mën nga cee taal
nit. Si ñi nga xamante ne am nañ si yow yaakaar. Yaakaar nañ si yow biddéew. Yaakaar nañ si yow lu ne. Lu ne yaakaar nañ si yow. Pour nga dundal leen.
Waaw.
Ñu taalal la sa biddéew nga am ko. Dégg nga? Loolu nag lu koy gën a faral di am.
Waaw.
Muy naar yi nekk Dubaay. Dubaay bi nga xamante ne, wala Dubaay, Dubaay bi nga xamante ne foofu la naar yi nekk, ñoo xamante ne ñu ngi yor ay milliards.
Waaw.
Ñooñu la ñuy gën a taalal seen biddéew.
Parce que ñoo yor alal bi, ñoo ko attan. Bi ñu ko attane, yor nañu lépp pour sàmm seen kaddu, ñu def li war sa biddéew, ba ñu sàmm, ba ñu defar ko, ba ñu defar lépp pour sa biddéew.
Mais ñi nga xamante Tey mën ngaa tàllal nit ki def ko milliardaire te du génn réew, mais ñi nga xamante jot nañoo génn.
taal ko. Wallahi.
Jot nañoo dem ba pare.
Lami.
Ñooñu pour ñu ñëw sax faaw ñu am këyit, nooy lijjanteeg ñoom ba taalal seen biddéew, ñu lijjanti leen këyit?
Fi nga jógee Thiès sori na trop.
Waaw.
Ba nga ñëw fii Ranérou Ferlo. Billahi wallahi, ku demoon bitim réew. Waaw. Mu woo ma, mu contacté ma, mu woo ma.
Waaw.
Mu xamal ne ma man si sama bopp Gorgui Sow. Billahi si àll bi laa koy dugal, ma taalal ko biddéewam. Te billahi foofu laa koy taalalee. Ma jox ko loo xamante ne mun na si ñëw ba fii.
Waaw.
Ba fii Sénégal. Ma jox ko alal boo xamante ne mun na si ñëw ba fii Sénégal.
Waaw.
Billahi wallahi tallahi, man maa la ko wax. Mun na si ñëw ba fii Sénégal. Su si ñëwee, man si suma bopp ma taalal ko biddéewam. Fekk taalal naa ko biddéewam, am na alal boo xamante ne maa ngi ko fi liggéeyal bu dul jeex. Mu sàmm si ay ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si gannaawam.
Ñoo ko yaakaar.
Xam nga lan moo nekkoon si gannaawam? Ay waajuram, ay mbokkam ñoo nekkoon si gannaawam. Wallahi ma defal ko lu dul jeex. Billahi wallahi, ku nekk bitim réew ay at.
Mais ku bëgg këyit nag.
Ay at, at.
Mais koo xamante ni bëgg Waaw.
munul am dara. Mu taxaw mu woo ma, man mun naa ko defal yëpp ba mu ñëw fii su soobee Yàlla, incha Allahu rabbi.
Mais këyit, këyit na fa nekk loo xam ne tëj na bopp ñu baree baree bari.
loolu man maa la
Événement yi bu xasee ba jege si, comme décembre bi, sedd bi, ñu bëri këyit moo leen tee ñu ñibbi si seen wetu soxna.
Xam nga àll bi.
Waaw.
Àll bi gis nga, bi nga ñëwee fii gis nga lépp.
Waaw.
Wala.
Waaw.
Gis nga àll bi de.
Waaw.
Billahi wallahi, lépp lu munul si génn si àll bi, munul génn bitim réew. Man mi maa la ko wax. Parce que xam naa ñu nekk foofu, xam naa tubaab yi nekk foofu, xam naa naar yi nekk foofu.
Waaw, waaw.
Muy ni nga xamante ne Dubaï, muy Qatar, muy feneen ak feneen, muy Amérique, muy Espagne, muy France, muy lépp, lépp loo xamante ne su nekk si extérieur bi, xam naa lépp, dégg nga?
Waaw.
Lépp lu munul génn si àll bi, munul génn foofu. Fokk sa yaram neex, fokk sa yaram nga mun ko def ay loo xamante ne mun nañ si génne alal loo xamante ne munul ñàkk, force nga génn, force nga génne nga ñëw. Loolu dañ koy taal, biddéew la, dañ koy taal. Suñ ko taalee nga mun ñëw. Soo munee ñëw si ngay mun jingal sa yëpp. Nga am si dara.
Yaram bu neex.
Nga mun dellu, yaram bu neex, dégg nga?
Waaw.
Loolu nag, Yàlla nañ si Yàlla jàppale. Ñu nekk mbokk, suñu mbokk yi nekk bitim réew yëpp.
Waaw, waaw.
Yàlla moo tax may wax.
Waaw.
Yàlla moo tax Yàlla moo wax: "Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Imma yablughanna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa qul lahuma qawlan saqila."
La ilaha illa.
Yàlla moo wax doom bu juddoo si ndeyam ak baayam.
Waaw.
Wallahi al azim, su waxee yaayam uffin, wala su waxee baayam uffin, wallahi azim, Yàlla dina ko toroxal si kaw suuf.
Wallahi.
Te lépp loo xamante ne lu àndul ak Yàlla ak yonent bi, man mi Gorgui Sow ànduma si.
Oho.
Ànduma si tey, ànduma si suba. Suñ Lami, man maa la ko wax. Waaw.
Yàlla xam na.
Bu dee bëgg xam nag moo la tax nga jógee Kees ba Ranérou.
Waaw.
Wallahi al azim, billahi wallahi, su la nekkee nga xam. Benn reen laa lay jox si badaaki wala si dara ɓoggel. Wallahi nga gis lépp. Man Billahi, benn reen laa lay wax.
benn reen. Ci àll bi.
Wallahi al azim. Benn sunguf tamit laa lay jox nga sangu ko. Soo ko sangoo nga gis lépp. Jeex na.
Mais diggante pël ak sunguf, histoire bu yàgg la, diggante pël ak reen, diggante pël ak jat, surtout jat.
Loolu Yàlla moo ko def. Yàlla moo ko def.
Waaw.
Xam nga pël fuñ ko tuddee, ñu tudd xam-xam.
Wallaahi.
Doomu pël boo xamante ne toog na.
Waaw.
Mu am 15 ans sëyul. Loolu munoo ko gis. Wala mu am 17 ans sëyul, loolu munoo ko gis. Yow mi Lamine ak ñi nga àndal yëpp.
Waaw.
Journaliste nga nag.
Waaw.
Ak ñi nga àndal yëpp, loolu munoo ko gis. Loolu nag lan moo tax loolu?
Waaw.
Jàlla bu ñuy def ak loo xamante ne dañ koy def si sanga yaram, yaram buy neex, loolu dong moo tax. Amul leneen.
Mais ñi nga xam ne rab moo leen di teree sëy.
Am na ay pël yoo xamante ne ñu dem ba bari.
Waaw.
Am na ay pël yoo xamante ne dem nañu, wante réer nañu. Fàtte nañu li nekk seen gannaaw. Waaw. Am na ay garab yu nekk seen gannaaw. Lu mel ne gisli, lu mel ne badaaki, lu mel ne ɓokki, lu mel ne gisli, lu mel ne musteeki, lu mel ne kojoli, yëpp bàyyi nañ ko.
Oh. Dañ ko bàyyi ginnaaw.
Te loolu benn reen bu nekk si suuf, biir suuf. Muy jot suuf bu tooy. Wallahi azim bàyyi nañ ko. Muy jot suuf bu tooy. Loolu yombul, yombul am. Dégg nga?
Waaw.
Si ay loo xamante ne garab yoo xamante ne ñoo ngi jot si suuf bu tooy. Wallahi azim bàyyi nañ ko. Dégg nga? Lu mel ne gelooki ak yëpp. Am na ñoo xamante ne war nañu mun def lu ne. Billahi azim lu bokkutul loolu. Yow soo seetee fi nga jóge ak fi nga jóge ak fi nga ñëw.
Waaw.
Billahi wallahi Yàlla moo ko def. Wante nag, am na loo xamante ne jaaroon nañ si.
Waaw.
Man ak yow. Jaaroon nañ si boobu. Mun nga wax.
Waaw.
Jaaroon nañ si, dégg nga?
Waaw.
Ñëw nga suma xir, lu mu tolloo semaine. Munoo gis kenn. Munoo ma gis, munoo gis kenn.
Waaw.
Wante nga may woo, ma lay woo, ma ne la toogal, si biir àll bi laa nekk.
Waaw.
Dafa am lu may lijjanti.
Waaw.
Loolu yow mun nga ko seede.
Te ba matee gisante nañ.
Waaw, kon jeex na, incha Allah.
Révélation
kon amoon na. Maa ngi lay jaajëfal.
Loolu tax ñu mën a dellu si waat.
Kon maa ngi lay jaajëfal. Maa ngi lay remercier si lépp loo xamante ni ñu ngi si wax.
Waaw.
Si biir politique bi ak lépp. Wallahi al azim.
Moo tax ci politique su Ci politique damaa bëgg ñu njëkkee Barth, ndax Barthélémy Dias, li tax ma bëgg ñu njëkkee ko mooy actualité bi moom moo gën a nekk ci kaw jamono jii.
man mi mun naa lijjanti.
Dañoo retiré ay ndombal tànkam, njëkkee ko ci wàllum député bi, waaye mujjee ko ci wàllum mairie bi. Nekkatul député, nekkatul maire.
Barthélémy Dias am na ay jamono.
Waaw.
Déggoon naa suma waa maam, am na lu mu musoon wax Sonko.
Waaw.
Am na lu mu musoon wax Sonko.
Moom Barthélémy Dias.
Waaw, am na lu mu musoon wax Sonko.
Waaw.
Am na lu mu musoon wax Sonko bu baax a baax.
Waaw.
Sénégal yëpp xam nañ ko. Nañ ko wax. Bu dee xam nañ ko, nañ ko wax. Dégg nga?
Waaw.
Am na lu mu musoon wax Sonko bu baax a baax.
Maanaam loolu moo dalaat ci kawam.
Waaw, loolu moo dalaat ci kawam. Amul leneen, loolu dong moo dalaat ci kawam. Waaw.
Sonko da ko ëpp bopp wala da koy jaay doole wala lu xew?
Ëpp ko bopp de, def ko ëpp gàllaaj. Am nga sunguf boo xamante ne soo ko sangoo, lépp loo xamante lu nekk sa yaram di la koy won. Te lépp loo xamante li nga bëggoon, danga koy def su soobee Yàlla.
Mais diggante Barth ak Diggante Barth ak Sonko, waaw.
Loolu dong la. Sunguf bi Sonko sanko. Sunguf bi Sonko sanko.
Waaw.
Sonko.
Waaw.
Boo xamante ne Sangoo nag.
bi mu sangoo. Waaw.
Xam nga déggum olof bu baax.
Waaw.
Sunguf boo xamante ne Sonko sangoo nag.
Waaw.
Wallahi azim dina suul ay nit yu bari.
Lan?
Dina suul ay nit yu bari. Wallahi azim man Man mi maa la wax.
Ci wàllum politique.
Sunguf boobu def garaaw trop, si biir ay reen, ay reen laa ko jël. Ay reen de laa la wax. Waxuma la benn reen de. Ay reen si laa ko jël. Man mi maa la ko wax, man mi Gorgui Sow. Pour nga xam ko, dégg nga?
Kon bu weesoo Barth, am na ñeneen ñoo xamante Sonko nar naa jaar seen kaw.
Billahi wallahi, am na ñeneen ñoo xamante ne nañu préparé. Nar na jaar seen kaw.
Moom Sonko.
Billahi wallahi, si barke guy gi ma tiim. Si barke guy gi ma tiim, mun nga ko jël nga wanaale ko yëpp. Si barke guy gi ma tiim, guy gi ma wax la de.
Waaw.
Man ma guy gi ma tiim barke, man mun naa ko jël yëpp, incha Allah. Dinaa ko jëlaale.
Mais Barth dafa
Sénégal yemul fii de. Am na feneen fu ñuy wax. Te feneen foofu fu ñuy wax mooy gën a garaaw fuuf.
Mais Mais Barth dafa dugal recours.
si Barthélémy.
Nit ñaa ngi xaar nag, nee nañ mën nañ koo delloo mairie Dakar bi.
Mënuñ ko delloo.
Ah?
Wallahi lazim.
Barth ñàkk na.
Sonko su jàppee fi mu jàpp.
Waaw.
Mënuñ ko delloo. Budul nag mu xool digganteem ak moom.
Maanaam Barth jaar ci suuf.
Xam nga am nañ diggante.
Waaw.
Am nañu diggante de. Sunguf bi mu sang nag moo ko tax mu def li mu def de. Wallahi lazim. Bu dul woon sunguf bi du ko def force, man maa la ko wax.
Annulé na point de presse am bi, kenn xamul lu tax, waaye dañ ko tudd ci coowal nervi.
Ne gis nañ ko moom ak ay moroomam ci nervi yi nga xamante ni recruté woon nañ leen problème élection yi nga xamante ni weesu woon na fi. Sëñ bi, Zarko weddi na, waaye ba léegi point de presse am bi daf koo dàqaat. Xamuñ nag lu tax. Looy dikk ci loolu?
Waaw, loolu Serigne Lamine, maa ngi lay sant di la gërëm. Fi nga jógee sori na trop ak bi nga ñëw fii si àll bi.
Waaw.
Xam nga àll bi soo gisee nga toog fii ak mbooy bi, ak li nga xamante ne nga dëkkoo mbooy bi ak àll bi.
Waaw.
Macha Allah, Yàlla rek moo lay fay.
Waaw.
Ak ñi nga xamante ne buggal nga leen lu baax.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Wante loolu Zarko ak député bi wax, loolu yoon mooy wax seen diggante. Waaw, yoon mooy wax seen diggante. Nañu bàyyi yoon def li mu war a def. Su ko defee, incha Allah. Oh, Yàlla de moo xam.
Mais yaakaaroo loxo dar gémmiñ bu yoon tranché?
Yàlla de moo wax. Yàlla de moo xam. Lépp lu Zarko def ak yoon lu muy wax, incha Allahu rabbi, bu dul rek Zarko li mu wax.
Waaw.
Waxu si ay bànneexam rek.
Waaw.
Si Yàlla moo tax mu koy wax.
Waaw.
Wallahi Yàlla dina ko jàppale. Dégg nga?
Waaw.
Man maa la wax lii.
Waaw.
Waaw. Wante bépp Sénégalais boo xamante ne bëgg naa ubbi biddéewam ak loo xamante ne si àll bi li la jaral yow ngay ñëw ba fii. Billahi wallahi, même ku nekk bitim réew, nii ma la jàppee noonu laa koy jàppee. Man maa la ko wax.
Oh.
Ni ma la jàppee yow ni nga ñëwee fii.
Waaw.
Wallahi même ku nekk bitim réew noonu laa la jàppee, ni ñu jàkkaarloo man ak yow. Billahi wallahi, si ñeenti bët yi ñu jàkkaarloo si àll bi.
Waaw.
Xam nga àll bi ñëw si du loxo neen.
Waaw.
Ak ni nga ñëwee fii, am na lu tax nga ñëw fii, ñëwoon nga fii, ñëwaat nga fii.
Waaw.
Ñëwaat waat nga fii tamit.
Waaw.
Ay yoon yoon, Du dul benn.
Ay yoon. Waaw.
Yow sa bopp mun nga seede.
Waaw.
Nit yu lay seetaan mun nga seede.
Waaw.
Seede ko bu pare, incha Allah.
Muy yoon yoo xamante ni daan nañ fi ñëw. Du benn du ñaar, waaye li tax ñu fi ñëw rek mooy liñ fi gis teg suñuy bët, mu di ay preuve ci xam-xam, ci génne gi muy génne nit ki ci jafe-jafe, waaye ci gëm gi nga xamante ni gëm na ko mbiri maam yi, mbiri donn. Waaye sëñ bi, dama bëggaat nag ñu laal ci.
Beneen bi, yow ak Moussa yaa fi ñëw.
Waaw.
Yaa ngi nekk si àll bi, yaa ngi nekk suma kër. Loolu laa bëgg nga seede. Nga ñëw si suma guy gi. Du guy gi nga am fekkoon de.
Déedéet, beneen.
Du guy gi, beneen guy nga am fekkoon.
Waaw.
Beneen guy foofu dama fa liggéey, ma daaj fo af loo xamante ne ay ŋoob yoo xamante ne yu dul dañ.
Ay nopp.
Ay ŋoob yu dul dañ yoo xamante ne ay at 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 la jëm. Ma daaj fo ay biddéew yu dul dañ, biddéew yoo xamante ne ay alal bu dul jeex lañu dajale foofu. Ma xamante ne Macky Sall nekkee woon na fii si biir réew mi.
Waaw.
Wallahi al azim, si loo xamante ne lu dul dañ. Mu ànd ak ñoo xamante ne daaj na si guy googu, guy boobu nga ma doon fet.
Waaw.
Daaj nañ foofu loo xamante ne, si loo xamante ne yow si sa bopp yi, billahi wallahi kenn mënu ko dindi. Liggéey nañ foofu lu dul dañ si alal. Si ñoo xamante ne ñoom la Macky Sall àndoon, defoon nañ foofu lu dul dañ.
Maanaam ñi Macky Sall àndaloon, dafa am ñoo xamante ni alal ji ñu yor kenn du mënu koo sax nangu.
Wallahi lazim kenn mënu ko nangu. Ay biir rawhaan laa ko def, ma liggéeyaa leen ay alal boo xamante ne, wallahi kenn mënu ko dañ. Man maa la ko wax.
Alal yu dul alal joo xamante ni même nguur gi mënu koo nangu.
Si guy googu ma la waxoon.
Ci gouvernement bi weesu.
Même nguur bi mënu ko nangu, man maa la ko wax. Loolu man maa la ko wax, incha Allah. Pour nga toppatoo.
Mi ngi noonu, waaye li ma bëgg ñu tàggatoo ko muy mbirum sport, mbiru làmb. Mbiru làmb nag, bu ma ko waxee, wax nga ci Reug Reug, waaye Reug Reug dafa nekk ci combat, nañ ko bàyyi mu préparer combat am moom ak ki nga xamante moom mooy Gris Bordeaux. Waaye Reug Reug ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, Boy Niang dugal na recours am ne mënta bëre le 1er janvier. Làmb jooju mu mel ni 1er janvier boobu baaxul woon ci moom.
Wante ki nga xamante ne mooy Reug Reug ak Boy Niang, bu dee ñoom ñoo préparé combat.
Waaw.
I am na lu ma si gis de. Wante xam nga Yàlla moo wax tarkuhu maa laa yaani. Tarkuhu maa laa yaani. Lépp lu sa yoon nekkul, bu si nekk.
Mais làmb ji gis nga ko.
Su si demee ba kenn woo ma, naa ko si wax. Wante su demee ba kenn woowu ma, du ma si wax dara.
Bëgguma si wax dara.
Lamb jooju
Yàlla moo wax nga xool doomi Aadama, nga wax si moom loo xamante ne même bu dee nekk na.
Waaw.
Baaxul, Yàlla daganu ko. Kon loolu moo rek ba ñu woom.
Ku gën a ku jekkoon ci mystique Ku jekku ci mystique ñoom ñaar.
Waaw, dama xaar rek ba ñu woom. Incha Allahu rabbi.
Kon daañ fi ñëwaat beneen. Buñ gënee jàpp wala bu gënee jege.
Incha Allahu rabbi.
Lan ngay tàggatoowe?
Wante nag man Lamine.
Waaw.
Lépp lu ma si bëgg a tàggatoo.
Waaw.
Si wàllum seet, suñu mbokk yi nekk bitim réew, ñoom ñaa si gën a yërëm.
Wàllu seet.
Waaw, ñoom laa si gën a yërëm. Damay seetal kenn koo xamante ne mooy nekk bitim réew. Mooy nekk foofu 10 ans. Wallahi munul def dara fii Sénégal. Wala lépp li mu def fii, jàmf nañ ko. Am na koo xamante ne jaar nañ si suuf bo suul li mu defoon lépp. Man mi maa la ko wax. Te amul loo xamante ne, xam nga suñu mbokk yi nekk bitim réew. Gàcc nga laa ñoom.
Waaw.
Lu tax ma wax la, Yàlla moo sàkk ñun ñëpp, nañu wax dëgg. Am na ñoo xamante ne seen ay doom baay ñoo ngi fii, am ñoo xamante ne seen ay doomi ndey ñoo ngi fii. Ñu ngi leen di yónnee, ñu ngi def ndax sudul noonu. Ba ñu pare. Billahi wallahi, te duñ leen defal dara loo xamante ne loolu moo leen di suturaal. Dégg nga li ma la, fekk ñu ngi foo nekk ay 10 ans, ay 15 ans, mënuñu defar dara. Kon léegi maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñoo xamante nekk nañ foofu lu yàgg, lu yàgg, képp ku def mooy bitim réew, mooy Espagne, mooy Italie, mooy Espagne, mooy Italie, mooy Amérique, mooy
bitim réew gi yëpp
mooy Italie, mooy bitim réew bi daal.
Waaw.
Mooy Dubaï, mooy fépp.
Waaw.
Fépp daal si Sénégal.
Yaa ngi leen di ñaanal.
Mooy Amérique, wone mooy Angleterre. Angleterre ñooy benn baat lu may seet, ñoo xamante, am na ñoo xamante ne da nga may woowee foofu sax, loo xamante ne ñu ngi nekk ay, ñoo ngi ànd ak loo xamante ne moo di wàllum ngóoro. Wàllum ngóor ñu ngi ànd ak moom, Lamine, man mi maa la ko wax.
Maanaam ñi ne, ñi nga xam
Bëgguma leen wax sax fii, bëgguma leen wax sax fii.
Maanaam dañ ñu bari.
Waaye nag képp ku ànd ak ngóor, billahi wallahi na ma contact rek. Billahi wallahi na ma woo. Su ma woowee rek, Yàlla moo tax may wax.
Nga dimbali ko.
Yàlla mii mooy, Yàlla mii tiim mooy tax may wax. Képp ku ànd ak ngóoro na ma woo. Ak képp koo xamante nekk na fu ay at munu fa am dara, mu bugg xool biddéewam, wallahi lazim na ma woo. Billahi wallahi dina am alaw, dina nekk koo xamante ne daañ ko dégg si dëkk bi mu nekk. Wallahi lazim te kenn munu si dara. Yàlla nag laa àndal. Yàlla nag laa àndal moo tax ma koy wax. Bu dul woon Yàlla, billahi wallahi kenn du fi nekk. Yàlla su nekkoon nit, su nekkoon comme Lamine, wala mu nekk comme góor gi, kenn du fi nekk.
waaw,
Kenn du fi nekk.
Waaw, mi ngi noonu.
Kon sant naa leen, gërëm naa leen.
Ba tey jërëjëf.
Soo gisee yaa ngi jóge Thiès di ñëw ba fii si àll bi, si loo xamante ne yaa ngi si paas, ay paas yoo xamante ne yaa ngi si nekk guddi, timis ba bëccëg si suba, nga soog a yegg si Ranérou. Wallahi Yàlla na la Yàlla fay. Te man billahi wallahi bis bu ne suma ndaw day taxaw Nord Foire, wala mu taxaw Ouest Foire, wala mu taxaw fi nga xamante ne billahi wallahi moo di fi mu, lan lañ koy waxee sax?
Patte d'Oie.
Patte d'Oie.
Waaw.
Pour mu yónnee suma mbir yoo xamante ne ñoo ngi gis, ñoo ngi jëm bitim réew.
GP.
Ñoo ngi jëm bitim réew, GP.
Waaw.
Waaye nag Yàlla moo dogal loolu, Yàlla moo ko def. Suma maam nag moo ma ko defal loolu moo tax. Maa ngi koy sant Yàlla, maa koy sant suma maam bi ko def ba ma mun si jot.
Jërëjëf.
Dégg nga?
Waaw.
Jërëjëf, incha Allahu Lamine.
Mu ngoog mbokki
Maa ngi lay sant di la gërëm nag. Yow tamit sa sonnaay.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ni nga sonne.
Jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allahu rabbi.
Internet yee ko jar.
Jërëjëf.
Ndax li ko jar rek mooy bi ngeen ñu wóoloo lañ dem dugg ci àll bi, xam ni wax dëgg Yàlla li ñu war moom mooy génne leen xam-xam, génne leen njariñ, génne leen lu leen mën a jariñ. Yéen ñi nga xamante ni yéen a taamu Allô Sénégal, moo tax dañuy ku ubbi vidéo bi rek seetaan doy na, waaye waxuma laa nga jëflanteeg ponkal mi. Fii nag la raay bi yem, moo tax fii rek la saxaar gi mën a yem. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen i émission. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Gis nga garab bi ni muy doxe.
Waaw.
Ak ni mu weexe.
Waaw.
Billahi wallahi, képp ku nekk Espagne, Billahi wallahi tallahi, man maa la ko wax. Ni mu weexee nii. Ni mu weexee nii.
Waaw.
Noonu lay mbiram weexee. Mu ngi nii. Gis nga.
Waaw.
Su lu nekkee nga jël, yow yaa xam.
Mi ngi noonu. Bii sama bos la, xam naa ku woote rek beneen lañ lay far daal di defal.
Lu tax mu loolu ngay weexee, mu ngi nii, jël.
ñu daal di Jërë ngeen jëf.